Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Amis et fidèles internautes, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek, di kontaan si jàkkaarloo bi ak li nga xamante ne moom moo di wóolute gi am suñu diggante ak yéen, comme ni ñu leen koy defaree saa su nekk rek, di dalal ay ndaanaan ñoo xamante ne si seen waxtaan dafay neex sénégalais, waaye tamit day bëri jàngat. Tey nag ma ne laa leen champion boo xamante ni foog naa sénégalais yi kenn dootu ko laajte. Non seulement bëgg nañ ko ci li nga xamante ni mi ngi ci yëngu muy làmb ji, bay na ci waaram ba tax na sénégalais yëpp ràññee nañu ko, muy Amadia. Kenn dootu ko laajteeti. Amadia, nuyu naa la, bàyyi nga mbokk internet di lay seetaan.
Fay naa la internet.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ñu sant Yàlla, jul si yéen, sant suñu ñaari waajur. Yaay réere tawfiix. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Yeumbeul Case Basse fii.
Waa teel micro bi normal.
Deuxième étage. Ñu ngi nuyu waa Comico yëpp. Waaw, ñu nuyu ñëpp daal.
Waaw. Alors tey ñu fekk si la sa koñ, gis nañu nag mel na ni wéetoo sa xale yaa ngi nii wër la. Sa diggante xale yi balaa ñuy dugg ci affaire.
Xale yan?
Ñii la wër.
Ñii ñoo dëkk kay. Waaw. Li kay amul wër, boo wootee ñëpp lay wuyu si. Loolu moom du problème. Waaw, boo tax toogee si mbedd di def émission kay, ñëppay ñëw.
Ñëppay ñëw.
Waaw.
Sa ay xarit lañ.
Waaw, samay nit lañ, ñoo dëkk.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Alors am na solo, ñu xuus rek ci li nga xamante ni moom moo ñu fi gën a indi, muy que da ngaa am combat ni ki dimanche bi nga xamante ni ci lañu jëm. Naka ngay waaje combat bi?
Combat nuñ koy waaje?
Ah.
Xamoo ko?
Kon man kay yow laay laaj, yow mi war a def ca géew ba.
Laa mu koy da ngay entraîner rek, amul loolu. Waaw, noonu lañ koy waajee, dem entraînement, def lu ñu war a def. Waaw.
Yaa ngi entraîné?
Non, entraîné wu ma.
Ah, man dama dégg ñu ne Amadia entraîné, te man ni ma la gisee nii, franchement man sa physique bi moom. Ah, est-ce que dëgër na?
Est-ce que dëgër na?
Waaw.
Waaw, yow gisal lool yow lool du sa problème ndax bëriwu maa yow. Nëb laay bëreel. Yow loolu mënoo cee xam dara ndax duñ mës a jàppante.
Ah, mais tamit du ñu jàppante, mais tamit sénégalais yi li ñu gis tamit dañ koy wax. Ndax dama dégg ñu ne Amadia moment bi ñu toll nekkul ci forme. Lu waral nekkoo ci forme, lu waral tamit entraîné woo tamit, da nga am combat ku toll ni nëb. Nëb moom xam nga déjà tur bi rek joxe na lu nekk.
Loolu sama problème la, du sa problème yow. Waaw, nëb lu nëb sànni lañ ci xam.
D'accord.
Waaw, lu nëb moom jël rek sànni. Man entraînement naag entraînement nañ baax ba jour ba du ma ko wane fii. Ndax man ak yow bëriwuñ.
D'accord.
Nëb laay bëreel.
Nëb ngay bëreel.
Waaw.
D'accord. Alors sa séance d'entraînement naka nga koy dérouler?
Ndamal sama.
Maanaam sa entraînement yi naka ngay entraîné?
Ñu ma doon entraîné.
Yan heure ngay entraîné?
Combat yeneen ñu ma doon entraîné noonu laay entraîné ba nii. Amul science ak ñàkk science.
Waaw.
Ni ma doon entraîné ak nu ma doon lekki, nu ma doon dem, noonu laay def. Mindeef du tax ma changé.
Amul lenn loo ci changé?
Changé wu ma tous.
Lu tax loolu?
Xanaa ki may bëreel du nit.
Nit la kay, mais combat bu nekk ak la mu laaj, n'est-ce pas? Nangu
Man sama combat laajul dara lu dul ma dem entraîné ñëw bëre. Man du ma mbër yooyu. Waaw, sama combat nu may paree tey noonu laay paree suba. Waaw.
Mais est-ce que tamit doo bàyyi xel nii la wër? Déjà gis nga xale yi fii ni ñu mel tey jii nii, un Amadia boo xamante ni si dafa dem ci làmb ji entraîné wul, melul ni mu war a mel, dem ca làmb ji ñaanaluñu ko Yàlla leneen am, xam nga loolu tamit du neex.
Yow xanaa da ngaa bëgg ñu daan ma?
Non.
Ah déet, li nga wax kay mooy da ngaa bëgg ñu daan.
Mais dañuy wax rek.
Waa ñii seen yoon nekkul sama bëre.
Mais ñii dañu laa topp ni ñu li ñu bëgg loolu nga war a def, te dañoo bëgg nga entraîné, nekk ci forme, dem boo demee ñoo xam ne yow mii am nañ ci yow yaakaar.
Ñii dañ maa moom ba may wax lu may def.
Moom ñu la waa koñ bi lañ de.
Waaw, bu nekkee waa koñ bi tamit taxuñu moom ma.
Ku la moom?
Maa moom sama bopp, lu ma neex laay def. Ñii taxuñ may entraîné ba may dugg si làmb yi. Ñii woow ma si kenn ne leen damay bëre ji. Ñoom ñoo ma gis may bëre ñu may topp. Waaw.
Mais ñoom ñooy sa doole, non?
Ñooy sama.
Sa doole.
Sama doole sama yaram la ne, nekkul ci ñoom.
Ñoom du ñu la dooleel apport, du am luñu la benn apport. Déjà ni ñu lay toppee nii rek du la motiver wala mu def ci yow dara.
Kan moo leen wax ñu topp ma?
Ah, dëkkoog ñoom ñu nga nekk ci combat ñu wala soutenir.
Waaw, mais moo tax woo ma leen de, ñoom ñoo fi ñëw toog.
Woo leen?
Déedéet.
Sérieux?
Waaye woo ma leen. Yow man maa la fi woo.
Man yaa ma fi woo.
Man maa kañ laa la woo?
Ah, tey.
Yow yaa ma woo ne da nga fiy ñëw.
Waaw.
Waaw, mais woo ma la de, yow yaa fi bëgg a ñëw. Boo fi bëggul woon ñëw doo fi ñëw. Comme ñoom yaa ñoom a yem rek.
Yow maa ñoom de, man dama ñëw pour def sama liggéey, ñoom dañoo ñëw pour topp la ci beneen domaine. Xam nga c'est pas la même chose.
Waaw, loolu seen problème la, man sama bopp laa lijjanti.
Mais Amadia, est-ce que tamit nag doo jox gëdd un peu na li nga xamante ni ñoom say supporters, parce que tout le temps da nga arrogant seen sa digganteeg ñoom, est-ce que loolu noonu nekk na loo xamante lu la arrangé la nag?
Si lan?
Maanaam joxoo leen benn gëdd di leen wax naa ne andi woowoo leen yu mel noonu, est-ce que duñu énervé sax benn instant bàyyi?
Yow sa yoon mu ngi si.
Sama yoon a ngi si kay.
Sa yoon neew Waaye boo dee Sénégal, ñoom it ay sénégalais la, ñoom ñoo war a kaas, yow waroo kaas.
Parce que sénégalais laa comme ñëpp. Ñoom kay ñu ngi kaas. Parce que ñoom seen ñoom man maa nekk, man maa yor seen parole, maa leen war a waxal, parce que lu bëri ñoom mënuñu la ko wax, man su ma jàkkaaree mën naa la ko wax.
Yow da ngaa woo bët rek. Waaw, moo tax nga leen waxal.
Loolu diggante boobu sa yoon nekk si ñii maa ak ñoom la.
D'accord.
Waaw, yàgg nañ.
Dimanche yàggatut. Moment biñ toll yaa ngi préparé li nga xamante ne moom moo di añ yeeg regroupement yi yu demee noonu wala?
Yàggatul. Hmm?
Ma ne déggoo li ma wax.
Déedéet.
Ma ne dimanche yàggatul de. Est-ce que moment biñ toll sa lépp pare na, regroupement beeg añ yeeg yu demee noonu lépp pare na?
Waaw.
Lépp tege na.
Añ amul fii.
Añ amu fi?
Déedéet.
C'est-à-dire?
Añ amu fi, yoruñu xaalis moo tax.
Yoroo xaalis?
Déedéet.
Ana gars yi, dañ la jàppale wut?
Gars yi?
Dañ la jàppale wut wala?
Waaw, même buñ may jàppale waxuñu ma toggal, buñ ma jàppalee si añ nag ma togg. Waaw, ñi may jàppale dañ may jàppale pour ma préparer, mais du pour añ.
Pour nga préparer lan, combat bi?
Waaw.
Mais togg yeeg regroupement bi aussi ci combat bi la bokk.
Loola la.
Mais togg yeeg regroupement bi ci combat bi la, parce que ay nit duñu bàyyi seen kër ñëw toogal la, di la supporter, di dem ak yow, di dikk ak yow, nga ne yow doo leen toggal au moins lu ñu lekk.
Làmb kenn
Bu doon laax la sax nga mën ko def.
Man maa leen wax ñu bàyyi seen kër ñëw topp ma.
Ama Dia, waxoo leen ko, mais dañu laa bëgg, bëgg bi ñu la bëgg c'est naturel.
Waaw, léegi nag nit ki soo koy bëgg, bëgg ko te Yàlla tax, bul ko bëggee añ.
Mais loolu yow yaa koy def sa diggante ñoom, teraanga la wala xamoo teraanga?
Xam naa teraanga, mais teraanga boo koy def day fekk nga yor ko.
Yoroo.
Waaw, boo ko yorul doo ko def.
Yow daal nii nga bëgg a jàppoo sa
Waaw, nii laay jàpp parce que man nii laa mel, du ma si changé, man du ma changé sama jikko. Ni ma mel loolu laay wone. Waaw, nit du def lu mu munul. Man du ma def lu mu munul. Añ aw ma ko, aw ma ko tey, aw ma ko suba. Su ma ko amee rek naa ko def. Bii paase ba ma ko amee dama ko def, bu ma ko amul du ma ko def.
Boo ko amee di nga ko
Ndax daanu ma togg.
D'accord.
Waaw, bii dañ maa jàppale, bii paase ma togg.
Bii passé kan moo la jàppale woon?
Aba moo ma joxoon ma togg.
Bii pa tey ji woo nga Aba pour wala?
Aba woo naa ko ba nii jotuma ko, buñ añul ñu xam ni moom la rek.
Yow bu la Aba joxul rek ana ñeneen ñi? Bu la Aba jox rek doo togg, ana ñeneen ñi? Ndaxte Yëmbal nekkul ni Aba rek moom moo fi nekk wala?
Ñeneen ñi. Waaw, mais Aba yëmbal, mais yëmbal isa ñeneen ñi jàppale nañ ma si loolu.
Dem nga si ñoom pour que ñu jàppale la wala demoo?
Non, man dew ma, mais ñi ma war a woo pour ñu jàppale ma, woo naa leen téléphone pour ñu jàppale. Ku may jàppale nag may jàppale te Yàlla tax, mais nit tamit doo ko topp ba mu sës. Nit bu lay jàppale nekkul da nga koy topp chaque jour nga fay dem. Man soo may jàppale dinaa la woo, soo ma waxee ñëwal dinaa ñëw. Mais su ma fa ñëwee boo ma jàppale damay demal sama ngor. Waaw, nit kenn du ko topp si loo xam ne nii munu ko.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Ñun am nañ fulla boobu, buñ la ñaanee boo ñu mayul dañuy dem ak suñu ngor. Waaw, mais maye du force quoi.
Force dëgg la.
Aba moom moo ma joxoon ma toog. Mais waxuma chaque làmb.
Dama lay jox nga toog.
Digewuñ chaque làmb dama lay jox, xam nga digewuñ ko. Bu doon na ni ma chaque làmb dama lay jox nga toog, waaw, mais digewuñu woon loolu. Moom da koy neex mu jox ma, bu ko neexee mu téye xaalisam.
Neexul du la jox, d'accord.
Waaw, noonu la demee.
Ok.
Pour gars yi xam loolu, du chaque jour rek daf maa wax daf may jox. Waaw.
D'accord, kon su ma la déggee dafa mel ni que combat bi da nga cee wéet. Ama Dia, téye sama micro bi normal, respecté ko.
Waaw, bu may wax rek naa ko téye. Micro bi diis.
Da nga téye normal.
Waaw, waxal rek, maa ngi lay dégg de.
Est-ce que nekk ni que da nga wéet ci sa combat? Parce que ni ngay waxee nii dafa mel ni que da ngaa wéet ci sa combat, maanaam da nga manqué ay jàppale daal.
Wéet manqué jàppale, mais am naa ay nit ñu may jàppale nii.
Ah, ñan la?
Mais man daanaa gën a wéet di dem di bëre ji di daal. Waaw, wéet moom loolu du si dara. Nit moom booy bëre da ngay jiital jom quoi.
Dëgg la.
Nekkul yow bu ñu la jàppale wul rek waroo bëri ji, waroo daan. Man gëwuma loolu.
Mais yéen mbëri, yéen a bëgg lool tout le temps ngeen di woote na ma diw jàppale, na diw jàpp ci combat bi, si jàppul du baax. Kon bu leen tolloo fi tamit dañu leen laaj ba xam ngeen ay jàppale.
Waaw, Mais ñu ngi woote. Man saa yi ma toogee damay woo ñi may jàppale, mais dama ne la li ma la waxoon sànq. Jàppale du nit ki da lay jàppale force, loolu du force. Da koy neex mu jox la, bu ko neexee du la jox. Mais yow woote rek nga am, boo wootee da ngay toog xaar, buñ la jàppalee nga jël. Man buñ ma jàppalu te ma dem ak sama ngor. Loolu laa la wax, loolu tontu naa la si, bu ma ko laajaat.
Ma la ko laaj.
Waaw.
Am na la solo. Alors est-ce que yow am nga coach boo xamante ni si moom moo lay suivre si làmb ji, di la topp si entraînement yu demee noonu?
Kan mooy bëre te amul coach?
An sa coach?
Sama coach mu ngi fee igri ba lay ñëw. Coach da ngaa bëgg fu muy dem boot ma ñuy ànd.
Waaw.
Waaw. Saa waay jugal fii waaye.
Dama bëgg kay mu lay boot ngeen di ànd, mu lay wax fi ngay teg sa tànk fi nga ah. Ama Dia, yow dafa mel ni yow combat bi yow amoo ci benn pression, parce que maa la gis ci mbedd yi fu ne yaa ngi fay dugg, lu ne yaa ngi koy def. Ama Dia, est-ce que tamit doo respecté sa combat bii na ngir Yàlla?
Yow soo ne nag ku neex nga. Yow man léegi loo bëgg may yenu làmb ji di dem ak moom? Man dama xam temps boobu.
Faa yenu ko, mais nga respecté ko.
Dama ne la amul mbindeef góor buy taxaw sama moroomu góor ma lay bàyyi xel. Man damay demee sama bopp. Nee naa la léegi ni ma doon paree laay paree. Amul lu ma siy changé parce que nit ñëpp benn lañ.
D'accord.
Làmb bëre dóor lañ la wax. Da lay dóor nga mën a fay, mënoo fay nga jàpp daan, jeex na. Loolu kese la. Léegi loolu daa jar du ma doxee samay soxla. Man ñëpp dina ma teree doxee samay soxla. Man su ma amee soxla bu may doxi fii damay dox ba sonn, bu arbitre soufflé ñu bëre.
Jeex na, lool kese la.
Daa mel ni dangaa juste dangaa maanaam dangaa néewal daal, xam ni ko olof mën a waxee noonu, maanaam yow joxoo importance Nëb, importance boobu.
Yamal.
Da nga ko xeeb daal, lu tax nga Nga xeeb?
Xeeb? Nit man dinaa man mu yooy mii lan laay doxi xeebaate. Nit
Ah, mais li ngay wax ni say wax bu ñu koy dégg dafa da ngaa xeeb Nëb.
Non, xeebu ma ne yow xanaa déggoo la ma la dama ne la.
Dégg naa la Moo tax ma la da ngaa xeeb Nëb.
Dama ne la nit kuy taxaw si suuf ma jël la sa avance, dootuma la bàyyi xel. Foofu laay waxee, moo tax man la mindeef du ma teree doxi samay soxla. Nëb su amee soxlaam, bu ko neexee dox ko. Moom bu ko doxul, moom boppam la. Mais man dama ne la man su ma amee combat damay doxi samay soxla. Moom munul tere may dox sama soxla.
D'accord.
Waaw.
Alors lan la ñu mën a xaar ci làmb ji sa diggante ak Nëb moment bi ñu toll? Dóor dóor mu daanu wala xeex wala lu mel nan, lan la ñu mën a xaar moment bi?
Làmb daal liñ fay xaar mooy nga dem ba esaat. Parce que nit moom booy bëre ji xamoo lu la fay fekk, da ngay dem rek.
Mais am na loo préparé, am na loo xamante ne si maanaam entraîné nga ko.
Mën ngaa préparer dem fekk fa leneen, moo tax ma wax la loolu. Làmb moom amul lool, mën ngaa entraîner dóor nga dem bëre, mën ngaa entraîner bëre dem bum dem xeex. Da ngay dem rek, xamoo lu la fay fekk. Waaw, mais munuma laa analyser làmb joo xam ni yeggaguñ fa. Waaw.
Mais est-ce que préparé nga yooyu nga wax yëpp yow? Mi ngi ci yow.
Préparé wu ma ko de.
Préparé woo dóor?
Déedéet.
Préparé woo bëre?
Déedéet.
Préparé woo xeex?
Déedéet.
Yow léegi lan nga préparé, Ama Dia?
Pour dem làmb ja rek nit ñi di ma xool. Waaw. Ah déet, li nga wax rek laa la tontu. Laaju dof nga ma laaj, ma laaj la, ma tontu la tontu dof.
Mais foofu nekkuñu fa pour xoolante. Da nga war a entraîner loo fa yóbbu, loo xamante ni si boo demee dina la servir quelque chose.
Entraîné wu ma nag lu ma fay yóbbu, damay dem nit ñi di ma xool ma ñibbisi. Waaw.
Loolu daal nga bëgg yow.
Sa waay bu leen yàq lii waay nga yow ku soofu. Booy jugal fii. Booy jugal fii waaye bu yàq lii sa tubéy bu dang bi. Yéen doole sama boy bu ñu ko bo baa ma waaye. Pour muy leer, ñii duñ samay supporter de, dañ fay jaar rek. Doo leen sama supporter, bu leen ma supporter, boo xoolee samay supporter booy fële ngeen dëkk, dem leen seen.
Waa jeex na, jeex na.
Waaw, bu leen ma topp, bu leen ma topp. Booy dem leen seen yoon, booy bu leen yàq samay booy. Boo leen demee yéen a yóbbu seen bopp. Booy dem leen. Añ amu fi. Booy jugaleen fii booy. Waa dem leen, di ngeen añ, di ngeen añ. Waaw, di ngeen añ, di ngeen añ. Da ngeen a xiif. Waa coojibul. Da ngeen a xiif yéen. Xiif ngeen def. Puusal.
Mais Ama Dia, lan moo tax ñii di la supporter nga ne yow ñii duñ say supporter?
Ñii dañ fee romb rek. Ñii bokkuñu sama supporter.
Mais ñoom dañ laa bëgg daa mel de.
Waaw, buñ ma bëggee rame ñoom lool la rek. Àdduna mooy doxee noonu.
Ah.
Mais dëkkuñu fi. Booy toogal yow.
Lan moo tax nga di leen kii nag, di leen ñàkkal fayda ni naan dem leen du ngeen samay supporter?
Lu tax?
Lu tax nga di leen ñàkkal fayda?
Waaw, yow gisoo nuñ fi def, ñu ngi nii di la xëpp suuf.
Mais dañuy fo rek.
Waaye man ni damay fo rek. Ah déet. Man
D'accord. Alors Ama Dia, ñu gisoon ki nga xamante ne moom moo di am nekk sa sëriñ, nekk sa xarit, nekk sa doomu ndey. Ñu dégg ni que yéen ñaar, ñu dégg ni que yaag am da ngeen am ay problème ba fi ne nii ku ne dafa jaar sa yoon. Lan moo waral lool?
Waaw, mais ay nit dañuy ànd, buñ mënul ànd dañuy bàyyante, lool kese la. Waaw, booy ànd ak nit mënatoo leen ànd, da ngay dem mu dem, lool kese la. Wax jooj du ma si sori.
Jote woo leen dara?
Ku jotewul ak nit isa di ngeen bàyyante.
Léegi lan ngeen jote?
Luñ jote, yow loolu du sa problème.
Lu tax?
Man ak moom ñoo jote. Yow li nga jotee ñi mosoo jotee ak nit.
Déedéet.
Mosoo joteeg nit.
Déedéet.
Waaw, di nga mos a joteeg nit.
Ñaanal ma jàmm, Yàlla tere.
Waaw, mais kenn ñaanu loolu Yàlla. Joteeg nit moom kenn ñaanu ko Yàlla. Mais bu amee dañuy xam ndogal la am na ba pare.
Dëgg la.
Waaw, loolu duñ ci sori.
Mais am est-ce que ak fi ngeen jaar war ngaa nekk ak moom ci problème ba ku ne dem sa yoon, loolu tamit doo xalaat démb fi mu la taxaw yëpp?
Moom it doo xalaat démb fi ma ko taxaw yëpp.
Foo ko taxaw?
Moom fu ma taxaw.
Moom de fi mu la taxaw la ñu gis, parce que ngemb na la, defal la ay naana lu ne mu defal la ko.
Naanaa yooyu li ma si daj isa xam nga ko yow?
Loo si daj?
Li ma si daj xam nga ko?
Déedéet, loo si
Waaw, naanaa bu ngay jël di ko dugal ginnaaw, xaw ma nuñ koy waxee. Waaw, xamoo nit ki lu muy yëg.
Waaw.
Waaw.
Mais lépp da koo def dans le but que yow nga am ndam rek.
Waaw, mais am naa ndam, loolu passé na. Ñun lu si kanam la ñuy xool.
Mais ki nga daan àndal mu di am ndam, boo xëyee xëy bàyyi ko tey ji, est-ce que tamit du am lu muy manqué ci yow?
Manqué lan? Yàlla mooy maye ndam. Man su tudd su demee bàyyi ma tamit, su ma waree am ndam damay am de. Bu ma warul am ndam tamit du lu ma bàyyi moo tax ma ñàkk a bañ a am ndam man.
Mais du lim la bàyyi moom moo la teree am ndam.
Non, loolu Yàlla mooy maye. Nit tay jii préparé na làmb laa la wax, rayante, ñafe, def dem si sëriñ, takk ay téere, dem ñu dóor ko mu daanu. Wala du dëgg?
Dëgg la.
Waa nit toog na fii du takk téere dem daan. Loolu si dara, mbiru Yàlla la, Yàlla mooy maye, xool lu ko neex mu def. Man sama làmb ji, man jiitalu ma si sax loolu, dinaa def nag lu ma war.
D'accord.
Mais su ma demee ba géew ba, lu ma fa Yàlla may ma jël. Barke Alxuraan.
Loolu Yàlla
Muy defet muy victoire, lu ma fa am damay jël, na gën si man. Waaw, loolu rek laay wax. Man làmb ji moom lu ma si mën a am na gëm si, mais yëpp laa yemale. Moo tax man la làmb du ma si niil, bugguma si génn saaku, danga may daan wala ma daan la. Mais moom day leer, man moom sax musuma niil.
Mu leer daal.
Te ñaanuma ko si Yàlla. Man suñ naree niil sax damay dem ñu bëre xeex mu jeex, kuy daan daan. Man foofu laa teg laa, mais ku bañ a daanu jaru ngay bëre.
D'accord.
Soo bañee daanu sa bëre day yàqu. Waaw, kon booy bëre da ngay ñëw nga boole lépp, xam ne lii Yàlla mooy maye. Ñun foofu lañ teg làmb, mais ñun tollatuñ fu làmb foo xam ni dañuy dem di niil. Ñun ay booy lañ. Ñun dañoo war a dundal làmb, jël am, mais ñëw làmb taxaw di léewtoo jëmale déwén du ma ko def.
Kenn xamul.
Waaw, moom kay premier round yi musuma bëre ba bañ àtte ñu ñu ni dem leen mi-temps. Déedéet, musul.
Premier round bi la verdict bi.
Premier round danga may daan wala ma daan la. Déggoo ma la, musuma arbitre musuñoo àtte ne ñu dem leen ngeen noppalu. Waaw, man danga may daan wala ma daan la, foofu laa teg làmb. Waaw.
Du am solo la. Alors est-ce que tamit comme yow yaa ki nga xamante ne moom moo di am, amoon ngeen ay problème, mais loolu jàll na, sa làmb ji doo ko wooree ngeen waxtaan, même bu fekkee sax géré wul li nga xamante ne moom moo di sa mystique, mu ñëw rek?
Yow sonn nga si maak am de.
Waaw, dama bëgg ngeen jubóo parce que yaa am bëgguma ngeen xuloo.
Bëggoo ñu xuloo.
Déedéet.
Mais loolu la Yàlla dogal, loolu am na ba pare. Moom na téye boppam, ma téye sam bopp. Loolu xam nga fii moom, àdduna moom boo si nekkee da ngay yamale lépp. Nga maanaam nga gëm ni lii Yàlla am na quoi. Waaye nit sëriñ même bu la ñaanee la danaa la bu neexee Yàlla wala bu soobee Yàlla, nañ gëm loolu.
Dëgg la.
Waaw, moom Yàlla rek lay ñaan, yow it Yàlla ngay ñaan. Waaw, man Yàlla laay ñaan. Même su ma kenn yóbbuwul, sama yaay ñaan ma, sama papa ñaanal ma, mën naa dem yóbbu sama ngeem. Te man ñoom ñu ngi may ñaanal bu baax.
Macha Allah.
Waaw, am du tus.
Am du tus.
Nit kese la.
Tey nga taxaw fi ne am du tus.
Waaw, du Yàlla du yonent.
Bu njëkk nekkoon na dara de.
Waaw, bu njëkk boobu dañ doon ànd. Waaw.
D'accord.
Moom bu ñu àndatul tamit du tus si man de. Waaw, moom am na ñeneen ñu muy ngeemu, nee na pour yóbbu leen stade na leen yóbbu.
Ah, am na ñeneen ñu muy ngeem ñu du yóbbu.
Waaw, man it am naa ñu ma ngeemu.
Est-ce que sa adversaire nekku ne da koy ngeemu? Parce que ñu ngi dégg lu mel noonu di nëb.
Mais bu ngembee nëb daa tax nëb daan ma. Nëb bu bëreewul du ma daan.
Ah, man naa nekk. Parce que xam na say force, xam say faiblesse.
Xam samay force faiblesse lan.
Ah.
Yàlla lu mu nammul si jaam bi munoo wax ba mu am.
Dëgg.
Yàlla mooy namm si nit lii lii ne lii day am far su soosu mu am. Te su amee dama koy nangu. Su ma demee nëb du ma daan ma, ma jug faxasu ba set dem entraîné ji waat. Barke Alxuraan. Su ma ko daanee ma jug fëggatu ji dem entraîné waat, foofu laa teg làmb.
Xaaraat leneen.
Waaw, fii moom Yàlla moo fi ne. Te lu war a am tey làmb jooju 20 personnes ñoo fay bëre. Ñi fa war a daanu far force dañ fay daanu, ku fa war a niil da nga fay niil. Ñi fay jëlee victoire ñooy yóbbu victoire.
Dëgg la.
Parce que yow da ngay pare, sa mbokk di pare. Li ñii daan daan nañ ba pare, wax jee fi des nii rek. Waaw, mais Yàlla nañu Yàlla may ndam, ñun loolu la ñuy ñaan.
D'accord.
Mais lu ñu may ñu jël.
D'accord.
Incha Allah.
Alors kan moo remplacé en moment bi ci yow?
Remplacé am lan?
Maanaam ku ñëw jël place am.
Man am na ñoo xam ay sëriñ yoo xam dañ may ñaanal sax xawma leen. Nekkul am ko man am bu ma doon ñaanal sax danaa ma foo mën a dem uti ñaan, demal nga uti ñaan fa.
D'accord.
Waaw, moom nekkul nit ku siis. Nit da nga koy waxal jikkoom. Nekkul nit ku siis moom, même bu may ñaanal tamit daf may woo sax. Keroog buñ mujjee déggante, mu may wax fan ak fan nga dem, yaa ngi dem ñaanlu ji. Ma ne ko yow da ngaa tiit si làmb ji. Waaw.
Man ma ne ko sa mbër du tàppet, man du ma ragal. Te yaakaaruma, sam bopp laa gën a yaakaar. Waaw, sëriñ yi dañ lay ñaanal nel gunge la ne la demal, mais géew ko yow yaa fay def looy daane. Loolu moom nit da koy def si boppam. Saa yi may bëre ji damay jàpp ni damay dem ñu duma ma ma daan.
D'accord.
Saa yoo defee loo sa bopp, boo demee di nga am jom. Boo demee xamal ni ay kuwoo fa ne far foo da ngay encaisser sa coup mën a daan. Waaw, man loolu laa yóbbu làmb ji. Te nëb damaa dem pour mu dóor. Man su xeexul arrangé wu ma.
Ah bon?
Déedéet.
Lu tax loolu?
Nëb daa war a xeex.
Nëb daa war a xeex.
Ndax làmb ji neex, ñun làmb ji ñëpp dañ ñuy seetaan si. Ñun dañoo war a xeex bëre. Waruñu ñëw rek léewatoo jàppante noonu noonu te amul dóor. Bu amul dóor làmb ji du neex. Ñun faaw ñu dóorante joo ko jàppante. Man loolu laa indaale si làmb ji.
Daal nañu xaar xeex bu saf bu metti.
Lu mu mettiwul baaxul.
D'accord.
Waaw, moom na nañ xeex rek ba pare. Moom nee na munuma xeex, munuma bëre. Moom loolu la wax si ay biir wax. Mais booy xas nit si bëre ak mën xeex day fekk nga daan nit ñu ni kii mën na bëre. Nëb daanul kenn. Ñaari victoire la am. Xawma cinq défaites, ñaari victoire, cinq défaites. Muy wër di wax rek.
Est-ce que tamit boppam rek moo tax muy wax?
naan Waaw, mais fii ñëpp a wóol seen bopp. Képp kuy bëre da ngay wóol sa bopp. Ku wóolul boppam nooy bëre?
Ah mais mën ngay bëre te doo wóol sa bopp, mu leer la ne yow Ama Dia mi moo la man, wala mu leer la ne tey jii nëb mi day metti waaye nëb moom moo la.
Non, man moom gëw ma yooyu. Man moom su ma la xasee ba jël. Man bañ na ko ba ñu may bëreel dama leen taamu, loolu nëbbu ma ko. Ku ma Waaw, mais ñu ma ëpp doole du ma leen jël.
Da ngay taamu koy bëreel.
Samay moroom laay jël, ñu ma tollool doole ma bëreeg ñoom. Kon ñi ma tollool su ma leen jëlee, am naa ngëm-ngëm pour daal leen. Xam nga kay lu bon nga dem bëgg bëre jël mbër boo xam moo la mun fuuf nga jël ko, bu boobaa da ngay xalaat ne dañ lay daan. Waaw, man ku ma jël rek xam naa mun naa la daan, moo tax ma jël la.
D'accord.
Waaw, bu yaboo ñëpp ne Ama Dia dafa bëgg lu yomb. Man sama intérêt laay xool, xooluma intérêt nit.
D'accord.
Waaw, nit ki soo gëmee sa bopp da ngay def li ngay def. Bind sa ginnaaw sama fu. Loolu mooy tax nga avancé.
D'accord.
Waaw, man loolu laa def.
Alors lan ngay jàkkaarloo caméra bi wax ko nëpp pour mu dégg ko ci noppam, mu bàyyi la xel bis bi, bisu làmb ji?
Li may jàkkaar, man bu ma jàkkaarloo caméra bi du nëpp moo tax ma jàkkaarloo caméra.
Waa léegi loo koy wax?
Yow laa jàkkaarloo.
Waa léegi wax ma kon li ngay wax.
Yow yaa ma laaj ma wax la. Dama ne la nëpp na préparé xeex, na préparé bëre. Bu ñëwee lépp dina ko fekk incha allah. Ñun su ñuy dem dañuy yóbbu lépp. Moom su nee mënuma bëre xaw ma dara, na dugg YouTube tàppe xool samay combat. Man damay xeex bëre. Damay xeex, damay bëre. Te nëpp xeexu fi xeex bu tax sax ñu naan nëpp day xeex day xeex. Bu arbitre soufflé dinañ xam munul dara. Incha allah.
D'accord.
Buñ bëree ba pare, di nga ñëwaat fii yow.
Incha allah.
Waaw.
D'accord, yàggatul, lépp dinañ ci xam dara incha allah.
Waaw, bu boobaa rek.
Alors ñu ñëw rek ci li nga xamante ni moom moo di sa carrière ak sa avenir ci làmb ji, parce que gis nañu ne mbër yu ndaw yu mel ni yow yëpp yu bëri, ñu bëri dañuy gis ni que dañuy am départ bu normal, mais au fil du temps day mel ni que seen carrière dafa xaw a freiné. Est-ce que yow yaa ngi bàyyi xel ci sa carrière u làmb?
Sama carrière làmb?
Waaw.
Non, bàyyiwuma ko xel de.
Lu tax?
Man li ma war a def rek laay def, su jeexee jeex na. Sama carrière làmb su waree gudd, yow munoo si dara, man munuma si dara. Su waree gàtt, munoo si dara, munuma si dara. Man sama carrière làmb foofu laa ko teg. Lu ma am jël. Man Yàlla laa yaakaar. Tey jii su ma demee ba ñëpp xam ma, du man. Mbiru Yàlla la. Su ma demee tamit ba wàcc, damay am mbiru Yàlla la, ma yem si noonu. Comme ni ma dalee nii mu daleewaat ma noonu. Mais man basé wu ma si yooyu. Ay da ngaa jékki-jékki da ngaa fay ak da ngaa lii. Man ko loolu concerné ma, xam nga lu ma concerné? Li ma dugal si làmb, bëre moo ma indi stade, dinaa bëre. Waaw, bu ma daanee ma dem ñibbi, buñ ma daanee ma ñibbi. Man loolu laa basé wu la, mais basé wu ma maanaam làmb boo bëggee topp coole rek doo dem fenn.
Doo dem fenn.
Waaw, ñun da ngay gëm sa bopp. Li nga visé nga avancé si quoi. Man loolu laa gëm. Mais góoma yi ngay wax nii.
D'accord.
Waaw, ñooñu fi ñu toll seen carrière gàtt, xëy na Yàlla moo ko yamale foofu, buñ sañoon day gudd. Waaw, man it su ko Yàlla yamalee foofu rek ma dem toogi comme samay morom. Waaw, man moom loolu bàyyi ma ko xel, aw ma problème boobu.
D'accord.
Waaw.
Alors ci biir fay googu ngay wax, dañoo gis ces derniers temps yi gisatuñu Ama Dia fenn, génnatul, defatul ni mu daan def. Ñu bëri sax jàpp ne que Ama Dia moment bi daa fay, comme ni nga ko waxee. Fay boobu noonu tamit da nga ko war a bàyyi xel, parce que tamit boo nekkee au devant ba ñëpp ràññee la, teg la bët, ñu jékki-jékki kenn gisatu la, nga def table rasa, kenn gisatut kenn, kenn gisatut Ama Dia fenn. Loolu tamit dafay nekk loo xamante est-ce que du freiné tamit ci sa carrière?
Waaw, mais yow xanaa wax ji nga wax tontu ma la si. Man dama am combat.
Bokkul ak li nga ma tontu.
Dama am combat. Dem Mbour di fa entraîner.
D'accord.
Du ma am combat nag di bëre si journée bu wax, di topp journée bu mag. Fu ma tourné di ratatatata, buñ ma daanee lan laay wax nit ñi?
Looy wax waa koñ ba?
Waaw, lu ma leen di wax. Man kay balaa ngay wax day fekk nga def li nga war a def ba pare. Soo paree nag nga moome vent. Bu la neex wax lu la neex. Mais man comme yi ngay wax ay fay ak Ñàkk a fay, man yooyu basé wu ma si.
D'accord.
Man ba may dugg si làmb kenn xamuma.
Dëgg la.
Maa ñafe sama laa ba ñëpp xam ma. Kon bu ma demee toog bu ma fayee tamit ma xam fay na. Yàlla moo ma taaloon moo ma fay.
Moo la taal moo la fay.
Waaw Moo Yàlla moo lay taal moo lay fay.
Dëgg la.
Bu ma fayee ma gëm Yàlla dem lem toog continuer sama yëf. Loolu kese la, mais boo bëggee base ay nit ñi, yow da ngaa fay ak fayoo, man gëwuma yooyu. Ma fay ak ma ñàkk a fay, maa ngi lekk maa ngi naan. Damay sama dund bi maa ngi koy dund, aw ma benn problème.
D'accord.
Su ma fayee ma gëm Yàlla xam ni am na ñu fi jaaroon. Bëri na ñu ñoo xam ñoo ma gën a siiw te bu ñu xëyee dañuy fay. Loolu du dara, nit mënul continuer di tàq ba faw, loolu mënul ne. Moom kay da ngay tàq nga pare may sa morom mu ñëw génn. Àdduna noonu la.
Dëgg la.
Mais bul si sa morom, man si suma kenn.
Siisoo kenn.
Waaw, non, ñun ñëpp a war a génn. Damay ñaan Yàlla bépp mbër tàq comme ñun.
Yéen ñëpp a war a génn, mais ku ci nekk bëgg na nekk au devant.
Waaw. Mais ku koy bañ loolu kenn bañu ko, mais lu Yàlla dogal mun ma si dara.
Waaw, jeex na. Voilà.
Bu ma fayee ma dem toogi lema sama génn rek.
Nga wëri leneen.
Waaw.
À part làmb, ban avenir nga amaat bu dul làmb?
Man dama am métier.
Ban lan?
Man mécanicien la.
Mécanicien.
Waaw, man Maa ngi siy évoluer, maa ngi koy liggéey.
Yaa ngi si évoluer ba léegi?
Weer bi laa liggéeyul rek. Waaw, mais chaque jour maa ngi liggéey garage Ibnu laa ni nuyuwaale sama patron Ibnu lay moo ma yor depuis ba ma nekk xale ba léegi.
Macha Allah.
Waaw, fa laay liggéey ba léegi, maa ngi xëy. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Alors ñu dem ci ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug, mu doon sa mbokk mbër, ginnaaw bi nga xamante ni gagné na raayam boobu mu indi ni ki bërki démb, gis nañu orchestre kii bi, mbooloo bi nga xamante ni topp nañu ko. Lan ngay wax Reug Reug ak li nga xamante ni indi na ko Sénégal, nekk champion du monde?
Waaw, Reug Reug dañ koy ñaanal rek mu jikko rek. Ñun la koy indil, indi la ko boppam. Reug Reug dañuy ñaan Yàlla affaire yi yokku. Saa yi demee indi ko, ndax indi lu ko boppam. Sénégal yëpp la koy indil. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, affaire bi jikko. Su demaatee indiwaat ko rek. Bu fi jógee tamit keneen ñëw di ko indi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Kontaan nañ si bu baax a baax. Waaw.
Est-ce que yow mën nañ la xaar ci MMA bi, comme Reug Reug seen kii bi mu ngi ci kawam boobu ba léegi?
Bu ma si waree
Inspiré wu leen à ce que ngeen dem defi MMA wala dara?
Waaw, mais loolu du foo MMA du force, dalay neex nga dem.
Waaw, moo tax ma la est-ce que inspiré wu la wala sa xel nekk si?
Ñun man sama xel a ngi si de, buñ ma fa yóbboo ma dem.
Ah.
Waaw.
Ak ni nga toll nii? Mën nga xeex?
Nii ma ko mën naa xeex.
Ah.
Dóor kay dóor fayu la rek, amul xeex. Xeex kay amul mën. Xeex moom buñ la dóoree fayul. Waaw, foofu dóorante rek moo fa am, leneen amu fa. Waaw.
D'accord.
Waaw, nit moom boo nekkee góor ni wane nu góor a, boo demee da ngay wane nu góor laa. Waaw, lu mettiwul sax baaxul.
Dëgg la.
Lu yomb moom boo ko taamee doo dem fenn.
D'accord. Alors ñu gis ci ñi nga xamante ni ñoo toppoon Reug Reug, convoi bi, mu gis am koo xamante ni si da cee ñàkk bakkanam. Ana lan ngay wax ay waajuram ak ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug?
Ah, loolu man yëguma ko.
Ah bon?
Non, yëguma ko de.
Am na ku ci ñàkk bakkanam ci ñu ko toppoon.
Kañ la, keroog?
Keroog waa bi muy ñibbisi.
Ah. Ah, ko ñu ngi masawu ay waajuram rek. Waaw, ñu koy ñaanal fu mu jëm mu gënal ko fii rek. Waaw, kenn namu si loolu. Waaw, loolu moom xëy na ndogalu Yàlla, bakkanam moo fa yem rek, mais du Reug Reug sax. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal ay mbokkam bu baax.
Amiin, amiin.
Fu mu nekk mu gënalu ko fii rek. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Amiin.
Incha Allah.
D'accord. Alors ñu gis combat royal bi nga xamante ne war naa am ci novembre bi, muy Modou Lo ak Siteu. Naka nga gisee làmb jooju en tant que mbër?
Waaw, làmb ju neex la rek. Ñoom ñaar que le meilleur gagne rek.
Koo ci faral?
Man mbër laa, faraluma si kenn, ñoom ñaar ñëpp samay nit lañ. Que le meilleur gagne laa la mun a wax.
Man damaa dégg ñu ne Modou Lo nga faral.
Kan moo la ko wax?
Dama koo dégg.
Waaw, mais nit ñi bu leen neexee ñu wax lu leen neex, mais Modou Lo ak Siteu yëpp samay nit lañ. Munuma see wax kii laa faral. Ku daan ñoo xam ni làmb ji Sénégal la am, waa Sénégal ñoo daan. Modou Lo ak Siteu yëpp benn lañ si man. Waaw, ku daan ñoo xam ni moo daan, mais man wax dëgg Yàlla munuma see taxaw naan kii laa faral.
Faral nga faral Modou Lo, lan nga ciy nëbb ci écran bi?
Yéen da ngeen di dugal, yéen journaliste yi, yéen ku leen bàyyi da ngeen koy dugal.
Ku nekk sañ ngaa féete, sañ ngaa Non, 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 non.
Déedéet, déglu ma
Yow da ngaa faral Modou Lo, ñëpp xam nañu loolu. Loolu kay doo ko fësal rek.
Kan moo la kan moo la wax man damaa faral Modou Lo?
Yow gis nga bu caméra bi tàkkee su la neexee nga weddi, mais bu fayee tamit.
Bu fayee ma wax lool. Man nag kaa ma xamal la benn wax laay wax te benn jikko laa yor. Te ragalu ma wax fu ma féete.
D'accord.
Dama ne la Siteu man damay dem seen kër. Fi mu dëkk ñoom DG xam nañ lu may wax, damay dem ba gaaleem toog nii ak gaayam yi. Yaa may dégg? Modou Lo koñam. Modou Lo man ak moom signature ba rek lañ laa ko mës a teg bët ñu jàkkaarloo nii. Waaw.
Waaye terewul nga bëgg ko daal.
Non, soxna si bul ma dugal si yooyu. Non, waaw, déglu ma rek.
Yéen laajte rek.
Xam nga man nit ñi dañ naan damay xas journaliste yi, dama leen ñàkkal kers.
Waaw.
Journaliste yi da ngay laaj maanaam lu nit ki mën a tontu. Li nga may laaj nii da nga may jaxaseeg Sénégal.
Non, non, non.
Man nee naa la si Siteu dama fa am ay supporters. Modou Lo dama fa am ay supporters. Munu ma taxaw naan kii laa faral ñu may mere. Du ma ko def.
Da ngay ba ci supporter yi ma la daal.
Non, non, même du question, mais lu gën a rafet rek la, man damay rafetal rek. Mais faraluma kenn, ku daan baax na. Que le maire gagne, bu ma laajaat lool nag.
Ku daan baax na, que le meilleur gagne.
Waaw.
D'accord. Alors gis nañu keroog Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo di Siteu, seen vidéo bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def, ñu di leen poser ay questions, mais dañu gis ni que Siteu dafa énervé, day énervé tout le temps ci ay waxam. Selon yow, en tant que mbër, mbër bu tolloo foofu noonu, lan nga jàpp ni moom moo ko war di énervé?
Sama yoon nekku si.
Sa yoon nekk ci mooy xanaa doo mbër.
Du ma mbër, comédien laa. Nga bëgg moo yomb. Da ngeen jaxase nit ñi rek.
Doo mbër, comédien nga.
Comédien
Waaw, la le fait que nga nekk comédien kay, war nga mën a wax ci làmb ji ba. Comédien moom fépp lay laal.
Sama yoon nekku si. Man lu sama yoon nekku, sama yoon nekku si.
D'accord.
Waaw, Siteu bu énervé bu énervé, man sama yoon nekku si, dama nga laaj ko ko.
Man kay dinaa ko laaj.
Waaw.
Mais yow laa jàkkaarloo moment bi, yow laa koy laaj.
Man sama yoon nekku, sama yoon nekku si.
Sa yoon nekku, xanaa nekkul ni sa ay xarit lañ ñooñu.
Sama yoon nekku si.
Situation bi boobu Siteu tollu di, mais est-ce que yow di nga am làmb ba toll foofu?
Sama yoon nekku si.
Damay laajte rek.
Sama yoon
Yow laay laaj, nekkuma Siteu, yow laay laaj ba xam moment boobu di nga ci toll yow.
Sama yoon Sama yoon nekku si.
énervé wala dara. D'accord, côté foofu daal.
Waaw.
D'accord, am na solo.
Sama yoon nekku.
Alors Amadia, est-ce que voté nga? Xam nga tey la élection législative yi.
Nga ne?
Ma ne ba xam voté ji nga.
Sama yoon nekku si loolu.
Voté woo?
Sama yoon nekkul si loolu.
Amadia, wala yow léegi lan nga bëgg ñu wax kon? Yow lu ma la laaj nga sa yoon.
Laaj ma leneen, man nekkuma si élection, si làmb laa ne. Laaj ma lépp làmb.
Ah, xanaa nekkoo citoyen sénégalais?
Soxna si, yow da ngaa baax rek, yow koo dugal ngay wër.
Waa léegi su nekkoo citoyen si nu ñu ko ci waxee sax, citoyen sénégalais dama wala doonoo ko.
Man voté naa.
Voté nga ba pare.
Waaw.
Waa léegi loolu simple, mais il faut nga nekk fi di wiiri wiiri naa voté Maag.
Voté naa. Voté naa.
Ah.
Voté naa.
Voté nga daal.
Waaw.
Naka nga gisee élection yi?
Nu ma ko gisee si lan? Man voté laa fa amoon, dem naa def ko, jeex na.
Gisoo ko neen, amoo ci benn analyse wala benn?
Analyse comme nan?
Maanaam ni nga gisee voté yi rek. maanaam assemblée nationale, yow naka nga bëgg ña fa nekk doxe ko?
Man damay Luy lool?
Bis bu ñu fa demee, n'est-ce pas, du da nga doon voté pour ñu dem assemblée nationale?
Man munu maa wax si réew mi dara ba kenn déglu ko.
Lu tax?
Man ku ma déglu amoo fulla. Loolu amoo lu ma si wax.
Déglu Amoo fu la.
Déedéet.
Lu tax loolu?
Man su ma waxee laa Sénégalais déglu ma, amuñu fulla. Amul luñ may déglu, man aw ma si benn conseil bu may jox kenn, waaw.
Ah, lu tax? Sénégal nga de, boo waxee ñu déglu la nag. Te Sénégal nag ñoo la bëgg, xale yi yow la ñu bëgg.
Non,
Gis nga fii ni mu mel dèjà, ñii rek boo waxee ñu bëri am nañ carte électeur, am na ñoo xam ne amuñu.
Yow bu doon yow sax, buñ la doon jël fii ñëpp ñëw taxaw, loolu du si dara, bul ko xoolee foofu.
Yow Amadia, bokk maa yow de.
Ah déet, yow boo toogoon fii si mbedd di def émission, ñëppay ñëw taxaw.
Yow Star nga te man duma dara si.
Non, non, loolu nga yaakaar rek.
Looloo nekk.
Man du ma star, man ak yow a yem. Man dundeewu ma noonu, ay star yi góoma ko.
D'accord.
Waaw, góoma yooyu, man du ma star, nit laa rek comme nit yi.
D'accord.
Waaw.
Alors ma bàyyi la rek nga woote ñi nga xamante ni ñoom nga bëgg ñu jàppale si combat bi wala loo bëgg a jàllale rek.
Maa ngi woo ñëpp, ba kii Bakar Kariton, maa ngi koy woowaat si làmb ji. Bakar keroog may na ma xaalis bëri, Bakar Karinton. Waa Karinton.
Ñaata la may?
Lu ma may du ma la ko wax. Ndax loolu du sa problème, na préparé woo.
Ah.
Bakar Karinton, waa Karinton ñoo yëkkati xaalis bëri may ma. Barke Alxuraan, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di woowaat sama sëriñ yëpp, képp kuy ñaanal Ama Dia. Ama Dia dafa jëm si bis, nañ ko jàppale, Yàlla may ko ndam. Maa ngi nuyu Babacar, du ma nuyu, du ma jug si di ko nuyu, dafa maa defal lu rëy. Waa ak Babacar l'international, Séeri Aïssa Balaaxo, maa ngi koy woo.
Wala du Babacar Xuma?
Non, non, koo xamoo ko. Babacar.
Ah, Séeri Aïssa Babacar.
Séeri Aïssa Balaaxo laa la wax.
Ah, Aïssa Balago kooku mooy Babacar Xuma de.
Waaw, loolu du sa problème yow boo xamee. El Hadj Diène maa lay woo, Baara Gaye dig na ma xaalis, na ma ko jox. Waaw, laam dama jëm si làmb te làmb dimanche la. Baara Gaye ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax, di la wax sa rakk sa xarit moo lay woo si làmb ji, nga jàpp si bu baax a baax. Waaw, di gërëm kii Coriandé, maa ngi koy woo si làmb, Coriandé bu baax a baax, mu ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Billaay, képp ku bëgg Ama Dia, Ama Dia mu ngi sàkku ñaan, di la wax ñun dañuy jëm si làmb, képp ku ñu mën a ñaanal nañu ñaanal. Man am na ñoo xam dañ may ñaanal te musuma leen gis sax. Waaw, dañ may ñaanal, du ma leen xam, ñu koy tibbee seen xol. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm. Man nitu nit ñi laa, te man damaa respecté ñëpp, di jox ñëpp cër. Waa Sénégal yëpp maa leen di ñaanal jàmm.
Sa supporter yi bokkuñu ci de, respecté woo leen de.
Ñan la?
Sa supporter.
Waa ñii ñoo dëkk, ñun xamante nañ. Waaw, Lamine Gueye bu Port, Lamine Gueye Port, Moussa Kalaamu maa ngi lay woo si combat, di woo suñu waa dëkk Morala bu ma dëkk, Kër Mbir, Daaru Alfa, Ngéng, Kassa. Maa ngi woo ñëpp, woo waa Kër Massar, Buun, Mbeddu Faas, Tëli Maam Jaara, are Baye Fall, are Faat Lawbe, ba tournal yëmbal.
Quartier base bi ma dëkk Firi Life, waa Comico Oma Seen Fay, waa Ajax Comico bi yëpp maa leen di woo. Waa Àllu Baay Ñaax sa yoon nekku, waa Ñaax maa leen di woo, garage Kalandooy suñ patron Ibnu ñoom maam seen maa ngi woo waa garage yëpp.
Ah, Sénégal
Su ma limee damay jum, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, yéen di leen ñaanal jàmm bu baax. Sénégal élection yi ñu ngi siy ñaan jàmm bu baax, Yàlla na si jàmm xew, ku koy jël jël ko.
Waaw, léegi loolu mënoo ko wax léegi bi ma la ko laajee.
Non, li nga ma doon laaj, li nga ma doon laaj mënu ma la si toon.
Di ma di wiiri wiiri.
Waaw, man du ma la ko ne Bakar Karinton moom kii la, Sonko la.
Sonko la.
Waaw, moom moo ma yóbbu Sonko, man Sonko laa léegi.
Ah.
Waaw, man Sonko laa.
Léegi Amadia patriote.
Waaw, patriote laa. Bakar Karinton moom xam na lu may wax, maa ngi koy ñaanal jàmm, moom moo tax ma dem fa. Ndax moom sama waay la. Waaw, Bakar Karinton may na ma xaalis bu bëri nag, maa ngi la siy gërëm di la sant. Di la wax jàpp nga si combat bi te yàgg nga see jàmm. Waaw, waa Karinton yëpp ñu ngi leen di sant. Waaw.
D'accord, comme patriote nga, dañoo gis benn image muy Bassirou Diomaye Faye ak papaam ji ginnaaw bi mu voté. Du gis nga image bi noo wala gisoo ko, photo bi?
Non, gisuma ko de.
Ah, naka nga ko gisee digganteem ak papaam?
Gisuma ko.
Gisoo ko?
Déedéet, xaw ma sax photo bi, man nag du ma seetaan télé de.
Lu tax? Mais loolu mën nga bañ seetaan télé te gis ko. Yaa ngi sa téléphone, non?
Yógguma.
Sa téléphone moo gën a jege téléphone télé. Téléphone yi dañ koy gis. Image baa ngi nii, xoolal fi. Ginnaaw bi mu voté ba pare, mu taxaw ci papa ji mu koy ñaanal.
Waaw, lii lu rafet la, ku nekk ay ñaan na li dem sa papa ñaanal la moo ëpp solo. Waaw, loolu moom du question nag. Ku am sa papa da ngay dem mu ñaanal la, li nga may laaj nii du question.
Aba woo Aba ci kii bi de, ci
Aba kay woo nañ ko, wooti ko. Saa yu ma toogee dama koy woo.
Tey da nga ko fàtte woo ko.
Non, man su ma toogee Aba mënumaa toog parce que xamal problème bi. Aba dafa sës si man. Nekkul sax fu ma toll laa koy woo. Moom dafa sës si man, sama xarit la, sama lépp la.
D'accord.
Ñu ngi koy xaar daal, làmb ji bu si jàppee dinañ def ni ñu defoon, bu si jàppul tamit ñu toogaat def ni ñu daan def rek.
Bañ a D'accord.
Incha Allah, waaw, bañ a togg. Waaw, di leen wax gaa yi nañ teel a ñëw, kuy ñëw sama gaale moom midi incha Allah day fekk ma dem sama yoon.
Ah, teel ngaa dem di, ban heure nga war a sëgg?
Man bu ma doon sëgg timis sax midi laay dem, man la concerné.
Yow midi ji loo ko ci taamoo?
Man midi laay dem. Waaw.
Lu tax ngay dem midi?
Sa yoon nekku si. Di jëndi sa bopp.
Amadia, maa lay gërëm bu baax, di gërëm mbokk internet yi ñu doon seetaan. Doo téye micro ba ma laaj la ko. Maa lay gërëm bu baax a baax, di gërëm également mbokk internet yi toogal boobu ba léegi di ñu seetaan.
Supporter yi dañoo xiif.
Ma dama déglu ma gërëm la bu baax.
Ay waxu añ rek Waaw, waxal, maa lay Waaw.
gërëm bu baax a baax. Di gërëm mbokk internet yi toogal boobu ba léegi.
Fii amul internet bu ma dofloo. Yéen da ngeen a baax rek. Open presse bi maa ngi si woo ñëpp, jeudi la. Jaru ngay ree. Jeudi la 21 incha Allah, maa ngi woo si open presse bi ñëpp. Képp kuy doomu Yëmbal, Ama Dia mu ngi lay woo. Munoo tamit di dugg si nit ñi di leen woo, mais képp ku ko dégg woo nañ la si open presse, képp kuy doomu Yëmbal.
Fan lay amee?
Fii lay am si terrain bi. Suñ buntu kër fii. Waaw, woo nañ si ñëpp daal, di la si woo yow. Boo mënee ñëw nga ñëw, boo ñëwul say morom ñëw.
Man dinaa ñëw sax incha Allah. Dinaa ñëw bu baax a baax. Li leen jox dig daje beneen invité. Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.